Jaay ma warga Zador.
Suba ba tey warga Zador bi rek la nit ñi di laaj. Benn bii rek moo ci des. Sama gars yi, jarul coow ak Zador rek. Fekk leen ma sama kër, ma leen invité ca Zador bal.
Bala ngay xam ne warga bee ka neex, nga xiim ko jox sa waay. Lii far na, fuur na te fees na, teg ci selluwaay. Mar naan marul naan, warga J'adore a neex waay. Saa boo añee jàpp sa njaax, teg sa barada, def lewal kuy naan di xaar deuxième sama waay. Mar naan marul naan, warga J'adore a neex waay. Lii ku ci ñam daal faaw nga takam ci ku ñamal ba xam. Warga J'adore yegg si na Sénégal. Ñamal ba xam.
Ak warga Zador, bu leen neexee ñu troisième. Jël leen seen temps.
Vai dormir, vai dormir, por favor, vai, vai.
Kii de Fatou Mbaye.
Borom gént yi la.
Vai dormir, por favor.
Non, man bu Balla daanoo dañ ko
Nañ ma woowee Fatou Mbaye, Fatou Tony.
Balla daa feebaroon, Balla daa feebaroon, daa feebaroon.
Fatou Tony, na nga def?
Buzz.
Ma ne Balla daa feebaroon, daa feebaroon.
Booy présenté wu da nga naan man la Fatou Mbaye Tony.
Waaw. Tony, ba pare Toog xaar gars yi wax.
Jamaïcain nee na génneel sarax gént bi, gént bi da nga koy génneel sarax.
Non mais Beuz.
Buzz, damay kay lu muy def fii sax laa xamul quoi.
Non, defet bi.
Toog rek di xool. Day négocier pay per view.
Non, Beuz. Beuz, damay expliquer lu grave. Gis nga làmb.
Tony. Tony.
Làmb làmb dafa doy waar.
Tony. Tony.
Waaw, mais
Eh, Fatou Mbaye, Fatou Mbaye, ndànk rek, tempo tempo.
Xaaral.
Fatou.
Fatou Mbaye dafa ndànk.
Tempo.
Allez.
Xaaral ñu expliquer d'abord.
Tempo.
Waaw, léegi déglu ma expliquer, déglu ma expliquer.
Man la waxee waxu Fatou Mbaye.
Beuz. Waaw.
Man la ko waxee ci man, ci man.
Balla daanoo nañ ko wooyee Fatou Mbaye.
Booy, yow waa Pikine nga garaawul, déglu ma. Beuz, maa ngi lay siyaare, di siyaare Jamaïcain, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare Alain, di siyaare booy Pikine bi. Waaw Beuz, dama lay wax lu leer nañ. Beuz, làmb dafa doy waar. Bésu ñàkk du bésu am. Làmb dafa doy waar. Gis nga Balla Gaye 2, làmb ji ba si biir gaw bi, Balla Gaye moom moomoon làmb ji. Làmb Balla Gaye la woon, kenn werantu ko woon. Waaye làmb ji, avant arbitre di siffler, si la làmb ji changé, si la carte bi dëpp. Saa ñàkk combat bi, si biir gaw gi la ñàkkee combat bi. Bu Balla simee ko, si la ñàkkee làmb ji. Waaye victoire bi victoire bu leer nañ la woon. Franchement, victoire bu leer nañ la woon. Waaye làmb moo doy waar. Bés ku la ne maa xam làmb, ne ko mu bàyyi bu dimanche. Ku la ne maa xam làmb, ne ko mu bàyyi la bu dimanche. Waaw, làmb dafa doy waar quoi. Li may wax nag.
Loolu de war nga koo xam avant ngay gént. Fatou Mbaye.
Waaw, mais saay ba dëggal tolloo gént, gént la, tolloo gént, gént la, bañ a ba ñu ne gént. Waaw, mais gént la, mais la ngeen bëgg gént la. Man boobu
Fatou Mbaye.
Ba pare li ma neex ci ñoom nag mooy bëgguñu kenn wax, te ñoom xoolal mbër bu daanu ñu takk seen rajo, waaye bu seen mbër daanoo kenn du takk rajo yi de.
Mais Balla daa feebaroon, Balla daa feebaroon, Balla daa am problème mu ndigg, problème mu ndigg la Balla am, problème mu ndigg, daa am problème mu ndigg, feebar.
Sama yoon neew ci de.
Mais defet ñëw na, defet bu ñëwee, xoolal, ñun dañuy accepter defet bi, ñun dañuy accepter defet bi, di féliciter Bombardier. Bombardier maa ngi féliciter bu baax a baax.
Waaw, moo leen moo leen war de. Benn jël, ñaari jël ci benn tàkkusaan. Loolu moom félicité rek ngeen mën.
Waaw, daan na Waaw, ndaanaan la daan, ndaanaan, ñu koy féliciter bu baax a baax, ñuy encourager Balla Gaye, ne ko gaynde nga. Mooy li ma wax si vidéo bi rek, nee naa ko jàmbaar la, ndax maa daan Yékini rek doy na palmarès buzz.
Loolu du palmarès, bàyyi sa affaire yooyu. Loolu doyul palmarès.
Bàyyi mbiru
Waaw, du palmarès la, moo tax du palmarès.
di wax Fii yow daan nga Yékini, kii daan Yékini, kii Yékini daan ñetti yoon, daan la ñaari yoon, loolu du palmarès. Palmarès c'est tout sa palmarès mooy li nga def sa carrière yëpp. Bàyyi leen affaire yooyu.
Waaw, allez.
Waaw, dañ lay yàq quoi, loolu moo tax ñu naan maa daan mbëru année bi quoi.
Taxaw fii kon tey Lac de Guiers taxaw fii ne moom am na palmarès bu kenn xamul ndax daan na Yékini.
Non mais attends, mais waaw, mais allez.
Bàyyi leen loolu. Yékini nekkatul ci làmb ji, wax leen ak ñi fi nekk.
Allez. Allez.
Waaw.
Allez, yow làmbaloog nga. Ñu ñuy seetaan làmbaloog Gars yi fi nekk ñëpp, waaye amateur nga, mais xam nga làmb, xam làmb moo tax nga doon nga dugg si direct bi.
Non, man du ma làmbaloog, amateur la.
Boo boo xamul woon làmb ba jël.
Mais Yékini tamit dafa amoon problème mu ndigg.
Waaw, ma ne boo xamul woon làmb.
Waaw, dafa am sa bopp de Bañal loolu.
Waaw, ma ne yow boo xamul woon làmb ba lu dugg si direct bi, da nga xam làmb moo tax nga nekk fi. Ma ne Balla Gaye 2 lu mu def si làmb ji laa wax. Balla Gaye 2 lu mu def si làmb ji, wax ma ban mbër moo ko def si làmb ji. Balla Gaye 2 lu mu def si làmb ji, wax ma ban moromam moo ko def si làmb ji. C'est le premier jeune lutteur.
Non, boo nee ban moromam.
C'est le premier jeune lutteur bi nga xamante moo jël couronne roi des arènes. Waaw, mbër bi nga xam ne toog na 15 ans daanuwul, mu Yékini. Balla Gaye 2 moo ñëw tëkku ko, jàpp ko, daan ko.
Tony, lamb nag bu ñuy wax exploit, ñaari mbër ñoo fi def. Bu ñuy wax exploit dëgg ci 50 ans, xaw ma nu ñu koy waxee, cinquantenaire, xaw ma nan lañ koy waxee ci français. Bu ñuy wax exploit ci lamb, lamb moo far rek, mais ñaari mbër ñoo fi def exploit bi tax ñuy wax. Ne ma kan ak kan? Lamb laa lay wax de. Yékini fi toog 15 ans daanuwul, du dëgg? Bombardier mooy seul lutteur bu fi def deux fois roi des arènes. Loolu mooy exploit, Tony. Mais may roi des arènes du exploit. Eumeu Sène doon na ko. Non, déglu ma. Eumeu Sène doon na roi des arènes.
Waaw.
Modou Lo doon na roi des arènes. Balla Gaye doon na roi des arènes. Yékini doon na roi des arènes. Ñoom ñëpp a ci tolloo, mais exploit mooy li Bombardier def. Exploit mooy li Yékini def. Donc bu taxaw naan Balla Gaye moo fi def lu kenn deful, non, non, d'accord ma. Loolu moo yàqal seen mbër. Da ngeen koo teg haut de sommet foo xam ni loolu moo ko, loolu bëri na ci lu ko yàqal.
Non, da may déglu, Tollo, Tollo, man ba mu dégloo rek, man ba mu dégloo dinaa wax. Après man am na lu ma bëgg a wax Balla Gaye si dina ci laa koy waxee. Tollo, Xaadim Samb moo toog fii mu ne Yékini làmbam dafa neexoon. La moo tax làmbu Yékini neexoon mooy lan? Mooy ñu mu daje woon ñëpp, Yékini musul am adversaire nga ne kii moo mun Yékini. Yékini adversaire boobu amoon rek nga ne moom mooy favori. C'est le seul lutteur Balla Gaye 2 buñ ko amee ñu ne Balla Gaye 2, ñuy jox Balla Gaye 2 favori.
Loolu bañ naa ko de. Loolu bañ naa ko.
Waaw, damay déglu su ma paree nga wax.
Non, loolu dama ko bañ. Papa, parce que Khadim Samb wax na ko loolu la.
Waaw.
Saa bu Yékini daje woon ak Bombardier, dañu ne bi yoon Bombardier da koy daan. Bi Yékini daje ak Tyson, dañu ne Tyson da koy daan.
Non, non.
Et plus, c'est plus, c'est plus. Làmb pour man.
Waaw.
Yékini ñi mu dajeel génération am sax, ñu ci ëpp ñoo gënoon nekk der suñu VIP yi ñu yor instant yi. Yékini dafa def carrière dëggantaan. Te bu ñu compter ay défaitam sax muy mbapat ak dóor, xoolal, bëriwul yenn bëri. Balla champion la, def na carrière originale, tu vois, rien à dire. Mais Yékini tamit fi mu taxaw mënuñ ko fa wàcce.
Waaw, mais loolu may nangu loolu, mais il faut ñu xam ne gis nga làmb, loo lépp lu gis rek day am koo xamante mooy numéro 10 bi. Yàlla dafa dogal, dëgg neexul nag. Nekk lu ma nekk supporter Balla Gaye 2 moo tax ma koy wax de. Waaye Yàlla dafa dogal làmb Sénégal Balla Gaye nekk number one. Mbër boo xam ne
Numéro 10 ci lan? Ci palmarès wala ci lan?
Ci palmarès.
Number one ci lan?
Non, xaaral, xaaral, non, sport la ñuy waxtaane. Numéro 10 xam nga mooy lan ci palmarès?
Tullo bu ma toog, Tullo yow da may déglu.
Non, fi nga jëm, fi nga jëm foofu da ngeen fa yàgg a jëm te non, faa ma sol mbubu Pikinois bi. Non, xaaral, faa ma sol mbubu Pikinois bi quoi. Pikinois bi toog na, wuy ma, déglu ma fii. Fi nga jëm, non, déglu ma, fi nga jëm foofu ngeen yàgg jëm te du foofu, Tony. Tony, bu ñuy wax numéro 10 ci làmb wala ci sport, tey boo jëlee Messi ñu ne la moo mën, da ngay tegle palmarès yi. Tony, Yékini dafa toj mbapat, Balla Gaye toj mbapat, ñoo tolloo. Ok, bul wax ku nekk ku mu daan, ku nekk def na ci jaloore. Yékini def champion d'Afrique, jël ko, yóbbu Sénégal, defoo ko, jëloo ko, 2-1. Tony, nga nekk roi des arènes, nga am 2, Yékini nekk roi des arènes, muy 3-2. Déglu ma rek, déglu ma ñëw, déglu ma ñëw, muy 3, déglu ma, muy 3-2. Tony, Yékini toog 15 ans daanuwul. Tony, da ngaa jël roi des arènes benn année daanu, teg ci benn combat daanu, kon da lay dóor 4-2. Yaa ngi dégg? Boo ñëwee ci côté palmarès, far rek moo fi nekk. Mooy tey lan mooy far? Mooy man Toldo ma jékki-jékki ne Eumeu Sène a dàq bëre ci làmb ji, Eumeu Sène ay ndaanaan bi, parce que dafa daan Balla Gaye deux fois. Loolu sama naf su bakkan laa ko teg. Waa Parcelle boo leen laajee ñu ne Modou Lo mooy ndaanaan bi parce que dafa daan Eumeu Sène, seen naf su bakkan lañ ko teg. Tony, làmb dafa am esthétique. Waxuma la ay esthétique gu ay yaa say ci say moroom, d'accord. Boo ñëwee nga ni ma Balla Gaye ci ay moroomam, ñan ñooy moroomam? Nga ni ma Modou Lo. Ñan ñooy moroomam? Nga ni ma Issa Pouye. Ñan mooy moroomam? Nga ni ma Lac de Guiers. Ñi mu génn loolu, nga ni Balla Gaye 2 est le meilleur de sa génération. Ok, dama koy valider. Waaw, ci fa la bokk, dama koy valider parce que génération boobu noonu ñoom ñoo génnandoo, mais moom moo ci raw garde. D'accord naa, mais bu leen généraliser làmb nag, seen naf su bakkan ngeen toog, man foofu laay bañ nga dugg fa.
Tollo, Tollo, xam nga yow tey da nga toog nga ne tey Yékini, bon, toog na fi année, nekk na fi champion d'Afrique, mais Yékini boobu kan moo ko daan si làmb ji?
Mais ban moment lañ ko daan? Faut te dire tamit benn affaire. Yékini bi ko Balla di daan, ñaataat la am? Est-ce que bu ñu toll woon nekkoon même âge, Balla dina ko mënal dara? Loolu yëpp tamit foog ngeen koy calculer.
Non, allez.
Tyson bi mu fi génnee ñoom Manga, nii la demee woon. Mbër booy yegg sa carrière buy jeex, booy dañ la fiy jëlee.
Loolu kenn bañu ko.
Nga bëgg ko nga bañ ko, noonu la. C'est pas parce que daan nga Yékini au bout de 15 ans daanuwul que tu as plus de mérite que lui, wala kon daan nga ko lu def nga exploit bu extraordinaire. Non, daan nga wàññi instant bi mu màggetee. Bi muy nekk xale, est-ce que naroon nga ko daan? Loolu yëpp tamit foog gars yi calculer ko.
Xam nga la moo tax, xam nga la moo tax
Tey man je vais donner plus de mérite à, est-ce que xoolal.
Ba tey gis nga Bombardier mi, gis nga Bombardier.
Xaaral, xaaral ma wax la benn affaire bu tuuti.
Bu daanoo Bombardier la lañuy Dafa màgget la ñuy wax.
Gis nga Tyson. Bombardier ngi nii.
Màgget na, mu ngi lay daan ba léegi. Problème bi nekkul foofu. Tey dama lay jox benn exemple. Gis nga Tyson. Tyson bi muy ñëw pousse pas yi ñuy génn. Nit mënoon na comparer mystique pas yooyu ak mbëri fi nekk tey. Impossible. Parce que leer na ma ne ku xëyoon ñu ne la yow yaay bëreeg Manga 2, ñu xam ko. Père Manga du caaxaane yenn yi. Xoolal, wóor na ma ne doo nelaw pendant ay mois, say mbokk duñu nelaw pendant ay mois. Nga ñëw daan ñooñu, loolu rek beneen mérite la encore. Faut pas se baser sur benn performance su carrière fin wu benn mbër.
Ba pare Alain sax loolu dafa sori. Alain, gis nga loolu dafa sori. Xam nga tax man loolu non bës maa ngi gis gars yi naan bu leen génn, mais fi Tony dugg dafa nooy ba léegi ci làmb lañ ne génn ñu làmb. Donc il faut ñu leeral débat boobu. Xam nga Tony dafa am lu mu wax lu am solo, parce que wax na ko, nee na Yékini def na fi loolu yëpp waaye Balla moo ko daan.
Moo ko daan.
Alain, il faut nga nangu, Alain, il faut nga nangu loolu. D'accord, Balla daan Yékini, ok.
Waaw.
Mais bu fekkee da nga sukkandiku Balla daan Yékini ba tax moo fi mën, ki daan Balla xanaa moo fi mën. Muy kan? Eumeu Sène. Xanaa kon Eumeu Sène moom ki ko daan moo fi mën. Muy kan? Modou Lo. Kon bu dee daanante da ngay execo foofu, mënoo fa joxe ku mën. Ci wàllum daanante rek bul fa jox ku mën. Dama ne la bul joxe ci mën ci wàllu esco ci nu ñu koy waxee ci palmarès bi. Bu fekkee ci palmarès bi la, da ngay ñëw ci wàllu génération. Sport dafa am nu muy doxee. Bu nañ bàyyi par farloo, bu ñu ñëwee ci côté génération mën ngaa wax palmarès, parce que foofu da ngay xool ki nga génnandool. Tey ñu ne yaa diw yéen a footballandoo, bàyyi nga fi, yaa ngi joué Ligue au pro, dem nga, yaa génn say génération. Balla Gaye moo génn si génération am. Mais soo ñëwee ci esthétique, sama yoon nekku ci français bi ni ma koy waxee, man sénégalais laa, italien laa gën a dégg français parce que bañ ma jàngaloo damaa lànk. Yaa ngi dégg, esthétique laay wax. Boo ñëwee ci esthétique gu sport laa la wax. Yékini dafa nekk roi, dafa nekk champion d'Afrique, teewal équipe nationale, def jaloore, toj mbapat, nekk roi des arènes. Loolu mooy esthétique yi nga xam ne ci làmb la ñu ko teg. Ok, léegi ma ne la Balla Gaye toj na mbapat, nekk na roi des arènes, waaye jëlul coupe d'Afrique, teewalul équipe nationale. Léegi foofu Yékini daf koy raw ci esthétique. Soo ñëwee nag ci wàllu combat ak ci wàllu maanaam nu mu tudd esthétique wàllu combat, Yékini toog na 15 ans daanuwul. Yaa ngi dégg, Eumeu Sène nga ñëw ñu ne la am na tant de défaite, nga ñëw ci Modou Lo ñu ne la am na tant de défaite. Donc ay détails la. Mën ngaa jox Balla Gaye meilleur ci génération am, Eumeu Sène mën nga kaa jox meilleur ci benn moment wala bi mu nekkee roi ay Modou Lo mën nga ko jox meilleur ci benn. Ku nekk am na fu muy nekk meilleur ci moromam. Kon bu ko teg ci daanante, nañ ko teg ci esthétique, parce que yow yaa ni numéro 10. Numéro 10 mooy ki nekk 5 fois ballon d'or wala ñu ne 5 fois nangam. Yékini 50 ans yi fi jàll yëpp, ku mu neex ak ku mu naqari, man musuma ko faral sama àdduna, mais il est le meilleur. Tey nag dafa yomb nga am xaalis, dafa yomb nga am xaalis dëkk Pikine, jël sa xaalis di ko may paa yi, paa yi naan la Eumeu Sène fi mën. Dafa yomb nga jël sa xaalis, paa bu la yomb nga jox ko, koo dékk micro mën na la Balla Gaye karaw gi day bëri moo fi mën. Dafa yomb nga yor sa xaalis jox ko paa yi, koo romb mën na la Modou Lo moo fi mën. Nañ bàyyi far bi bu ñu bëggee wax làmb.
Kontaan nañ ci yow Tundoo, tegal sa baaraam foofu. Alain, looy tàggatoo? Parce que am naa invité.
Man damaa waxagul ba léegi sax, njaago bi dugg rek yàq waxtaan bi.
Waa, Alain, wax gaaw parce que dama.
Non, man benn analyse laay def simple.
Waa, rapidement.
Man bi ñuy pronostiquer combat bi, 80 laa joxoon Balla Gaye, jox Bombardier 20, te mosuma supporter Balla sama àdduna. Ci li ma gisoon la, ci li ma sama xalaatu bopp laa joxe. Gis naa benn waay doon ma saaga léegi sax, mais góor yàlla yi moom booy saaga fii nii moom.
Man gis naa ko ma saaga léegi, mais daa garaaw moom.
Gis naa ko ma bu ñu jàkkaarloo doo ma saaga.
Gars yi xam
C'est bête, fii dañuy.
Man moom baal naa ko, man baal naa ko, man baal naa ko.
Affaire baal naa ko si affaire suñu plaisir la, dañ siy nekk xam nga.
Ñun suñu waajur dañ ñoo yar, ñun dañuy kaf.
Beneen affaire. Gars yi, man benn affaire laay wax Toldo. Gars yi nañu def benn affaire quoi. Nañu comprendre ne combat la woon. Balla perte na. Soxlawul ñu ci débat. Bu Bombardier pertoon luñ ci débat nii.
Voilà.
Bu ñu def nag chasse aux sorcières. Ali Ndiaye yàgg na fi andi mbër muy gagné. Andi na fi mbër muy nul. Yooyu yëpp c'est pas important. Léegi encadrement Balla, ñoom ñooy xool suñu bëggee am lu ñuy changer, ñu changer ko. Ça dépend d'eux.
Parce que ci làmb lañ ko daan.
Mais pour man warul Balla war na mën a ñëw daanu.
Ndaanaan moo ko daan keroog. Ndaanaan Bombardier.
Parce que ni mu nekkee frère la bombe di nekk frère, c'est aussi simple que ça. Waruñ si débat di si xëccoo. Buñ fi andi nag guerre de coach, guerre de promoteur, guerre de lutteur, day métti. Waaye guerre de reporter, affaire day métti après quoi, dañ ko def.
Kontaan naa ci yow Alain.
Kii jaajëf gars yi.
Yow baax. Tony Ndiago, léegi dafa am loo bëgg a wax.
Fatou Mbaye ziar.
Tony Ndiago.
Waaw, Beuz, bon, merci. Ah, man dama ne woon, wax dëgg yàlla, dama ne woon fii ak fii ba un mois du ma dugaat si benn direct quoi. Ndax tey su ma duggee, li may njëkk a def mooy gars yi may balal, te gars yi xamuñu sport la.
Mais sport tey defet mënul ñàkk, ndax ñun duñu ay dara, ñun ay nit kese lañ, ñun ay nit kese lañ. Yàlla suñu borom rek moo mën a xam lan may xew suba. Ñun nag yenn saa yi li nga gis nag nga wax ko, yaa ngi comprendre, mais lii xew nag Yàlla suñu borom rek moo xam quoi. Na gaa yi xam ne lii sport kese la, bu jeexee jeex na. Mën a tolloo, xam nga tey Pikine bi bëri géej, waaye dër bi lay doon, man ak moom du mu ko may dara, waaye bu jeexee dañuy ko foor rek quoi. Gars yi dañ lépp lu def nañ ko def ci respect te bàyyi saaga yi, xam nga yenn yi vraiment ñaay sul quoi.
Mais lay wax Balla.
Waaw, suñu mbër moo daanu, Balla Gaye 2 moo daanu, te mbër boo daanoo moom da nga dégg lu nekk. Waaye tey na jël lépp rek, commentaire yëpp rek, xam ni loolu dafa war a doon source de motivation, loo xamante ne da ko war a mën a motiver ba combat bi muy demaat, xam nga mu teg si bakkanam quoi. Man tey damay ne man Balla Gaye 2 dama yërëm adversaire bi mu war a daje laa yërëm, ndax xam naa Waaw, man xam naa ni man dama man
Da ngay sóob. Boy Niang ngay dajeel te doo ko def dërëm. Moo la gën a nekk xale. Doo dégg tu es le plus beau.
Waaw, baax na.
Doo dégg yaa fi mën. Doo dégg yaay ndaanaan. Booy bi du la may dërëm, xale bu ndaw la. Ni nga daan def paay di leen napp. Booy bi loolu la lay xaar. Booy bi nee na la fii doo fi dégg luy xolal. Yow am nga sérieux problème.
Wuyu ma, wax bi yëpp, xool wax bi yëpp jël nañ ko bàyyi ko booy bi, comme booy bi moo mun, moo ko doole, baax na. Ñun daal lu ñu mën a def mooy lan? Dinañ dugg suñu rukk, dinañ liggéey te dinañ xoolaat lu ñu war a changer lépp, dinañ ko xoolaat. Balla Gaye 2 li mu koy conseil mooy
tous.
Waaw, Balla Gaye 2 nga xam ne làmb ji ba mu daj, làmb ji ba mu daj, Balla Gaye 2 moo si ëpp supporter, ndax keroog rek wane na ko. Man keroog gis naa nit ñoo xamante, billaahi, nit ñoo xam ne gën nañ seetaan làmb, billaahi, Balla Gaye 2 moo tax ñu seetaan làmb. Dinaa la keroog sama gaale daa fees jàll, macha Allah, image yi ñëw leer nañ. Li tax keroog ma kontaan mooy, billaahi, li tax ma kontaan mooy dama seetaan, gisuma télé bi, gisuma benn cang-cang, macha Allah, gis image yu set wicc. Gars yi na mënoo image bi dafa set, dafa set wicc quoi. Loolu ma siy remercier waa senaffiche.com, waa équipe ñëpp quoi. Du ma remercier Buzz kese, waa équipe ñëpp laay remercier.
Balla Gaye ak Bombardier, ndax bu waxtaan rek jotee dëgg des, ils ont battu le record de vente sur le pay-per-view.
Waaw, xoolal loolu, xoolal loolu.
Macha Allah.
Te mun naa ne lu si bëri c'est grâce à Balla, parce que Balla moo nekk si xolu nit ñi. Donc Balla Waaw.
Ah, et Bombardier aussi, hein.
Macha Allah.
Mënul ñàkk, mais lamb ji moo ko laaj quoi. Donc Balla nekk na lutteur bi nga xamante c'est le plus aimé, moom gars yi moom lañ gën a bëgg si làmb ji quoi. Dëgg neexu bu ñu waxee dëgg kese. Donc Balla noo xoolaan boppam te xam ne làmb du caaxaan. Lu lay may xaalis li nga xamante si ngay teddee, ah loolu wax dëgg Yàlla waroo ko sa café, waroo ko caaxaanee, parce que tey honte la en tant que supporter Balla Gaye 2, honte la franchement. Nga ñëw ak làmb boo xamante xaw ma ñaata ñaata année nga ñëw simeeku, gars yi ne pare woo loolu, franchement loolu gàcce la quoi, gàcce la. Balla Gaye 2 na dem liggéeywaat, na delluwaat si suuf si, na delluwaat si école de lutte bi. Te Lamine Golo am na lu wax loo xamante seetaan naa interview, mooy d'accord ma si. Tey boo nee Balla Gaye 2 xajul si école bi, Balla Gaye 2 la, lu tax Balla Gaye 2 xajul si école bi? Mais lamb bu amee, lamb ak contact bokkul. Bu lamb amee événement bu mag, gars yi mën nañ fees dellu si école bi. Mais tey bu nekkee contact, gars yi mën ñu ñëw chaque instant ñëw naan lañu seetaan Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 dañoo contact, même mu nekk école ba, na ànd ak booy dem géej, ndax géej waay bi yaatu na loolu, mu contact fa, liggéey, préparé ñetti combat mi di ñëw, parce que combat bi di ñëw Balla Gaye 2 dafa war a daan, war a am defet. Waaw, boo amee defet, waaw, combat bi defet, gars yi bi ñu ko jéggal. Waaw, non, Buzz, Buzz, ngir Yàlla, Buzz, même rek mu wax ma génn li nekk sama xol bi, parce que man Balla dama ko bëgg quoi. Buzz, Buzz.
Mayel Fatou Mbaye, mayel Fatou Mbaye waay, Fatou Mbaye ñëwal.
Waaw, dina wax, mais buy ma yow da nga bëgg a mbalo quoi, booy yow booy Pikine la quoi, mais grave.
Dama keroog ba booy ñaar daanoo, li nga ma wax yëpp mi ngi fii, lu ne yàq nga ma ko.
Waaw, man Balla laa xam, man Balla laay supporté. Xoolal Buzz, man je suis très fier si Balla Gaye 2. Tey même bu may dee sa Balla Gaye 2 laay supporté. Nee naa Balla Gaye boo amee 10 défaites si laa koy gën a bëgg. Balla jàmbaar la, Balla ndaanaa la. Ma ne Balla moo fi def loo xam ne kenn defu ko fi. Mbëri tey gox bu nekk tey boo sañoon am mbër mu mel ni Balla Gaye 2, maa ko wax. Ma ne Chinois yi, courage à vous, bu leen découragé. Balla, ñun yow lañ am, dama nga delluwaat si entraînement. Gis nga gars yi ñu ngi Balla de ay lépp yow moo yow la quoi, mais Yàlla baax na. Sëñ Fallou, Buzz, merci.
Jëf to ni ki leen nakar yi, ki leen teg nakar mi keroog, ki tas seen yaakaar, ki tax keroog reeroo leen, rakkam bu mu bokkal ndey ak baay moo nekk nii toog, muy may sax.
Lay wax ni.
Waaw, kii ak Bombardier ñoo bokk ndey ak baay, te kii dafa dugg ay weer ci ginnaaw, dafa dugg ci live bi, wax ji bari lool. Ma laaj ko, mu ne ma sama xel dafa dal lool ci combat bi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma combat yi rek la Bombardier ay. Te Balla ay ci moom.
Est-ce que
En tout cas Buzz, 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 Balaa lu ma lay mën a wax foofu ci Tony wax léegi nii, xam nga toogoon nañ ci man yow wax naa ko boobu yaa def live bi ak ñoom Balla Diouf. Dama leen di wax nañu respecté Bombardier. Bombardier day daan ba pare. Malick Métrage émission bi mujjee def YouTube yàggul, même pas 3 jours avant combat. Tony seetaan na ko, du ma bàyyi ma fenn. Dama leen ni mi ngi continuer di daan ay ndaanaan te ba léegi taxul ñu jox ko cëram ci làmb. Mi ngi def ay jaloore, mais ba léegi taxul ñu jox ko cëram ci làmb. Mais loo ci mën a dégg, Balla Gaye 2 dafa am lu ko war. Ginnaaw bi ñu mbalagee ba pare nag def critique, du ñàkk ñu joxe conseil. Sama xalaat bu gàtt en tant que amateur, du ma wax comme Pikinois. Man du ma dàq Boucher, du ma dàq Ñaa, du ma dàq Aziz Ndiaye, du ma ko dàqaloo kenn ci staff bi. Na maintenir staffam, mais dafay def organisation ci naka. Organisation bi kenn moo ko mën a def, muy kan? Aziz Ndiaye. Parce que dañuy wax ni ku la yoral sa dugub, ku la yoral sa dugub, ku la yoral sa sankal, yoral la sa kàddu. Aziz Ndiaye li mu mën ci Balla kenn mënu ko. Mooy lan? Mooy tey ñi nga xam ne dañuy dar Balla di ànd ak moom te duñu ay mbër, nañ ànd ak Balla fépp. Mais buñ ñëwee ba ci jouru làmb, bu ñëwee ba ci jouru làmb bañ ne suba la làmb wala jigéen nañ làmb, na ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy làmb. Maanaam ñi ci des ñëpp nañ dem toog ci kaw xaar ko. Parce que tey ku wax jaw na nga bàyyi Balla Gaye 2, da ngay topp sa naf su bakkan rek, parce que ba ñuy ànd fekke woo ko, ba muy sonn ci moom fekke woo ko. Ku wax Ahmed Aïdara wutu fa dara, da ngaa topp sa naf su bakkan, ndax ba muy ànd ak moom fekke woo ko, ba muy xuloo ak moom fekke woo ko. Ku wax Boucher na ko bàyyi, da ngaa topp sa naf ba muy ànd ak moom fekke woo ko. Dëkk bu ne am na lu fay xew. Beneen bi topp mooy Liiru Jaan ak Fadam nañ comprendre ante, ndax keroog bi déggool defee sorti def erreur, dama koo défendre ne leen mag la, dafa def réaction à chaud. Liiru tamit réaction à chaud la def. Loolu yàgg na am ci sport. Nañ ko comprendre, xam ne dafa bëgg mbër te ku xër am nooy waxee. Il faut ñuy dégg fi nit ñi di waxee, bañ ko jël négativement. Bu ñu ko jëlee positivement rek, Liiru yàgg na reetaan loo nit ñi ci ay toj-toj. Liiru yàgg na sànni xeer Bombardier ñuy ree. Donc bu ñëwee sànni xeer Fadam, dañ koy jël positivement, comprendre ko. Fadam tamit am nu mu ko déggee, ndax loo mën a dégg tey boo ma dàqee ma ñibbi Pikine, waaye Fadam boo ko dàqee mu ñibbi Géejawaay. Fadam mi ngi ci biir 100% Géejawaay bi, fa la bokk, day cotiser. Réunion bu ñu mujjee def ci Balla Gaye, Fadam a nga fa woon toog. Donc Fadam bu la waatalee ci alxuraan teg loxoom, bu sañoon Balla Gaye du daan. Te pourtant buy reporté da koy teg ci yoon. Donc ku ne am nga foo far, mais question que nit ki day wax dëgg rek ñu bëgg ko dëkkal fu mu dëkkul. Donc nañuy comprendre gars yi.
Am na solo booy, am na solo, am na solo. Mais ñun waa Géej waaye xam na lu ñuy def.
Eh Tony.
Merci si conseil, waaw.
Jërëjëf Tony, jaajëf.
Jaay ma warga Zador.
Suba ba tey warga Zador bi rek la nit ñi di laaj. Benn bii rek moo ci des. Sama gars yi, jarul coow ak Zador rek. Fekk leen ma sama kër, ma leen invité ca Zador bal.
Bala ngay xam ne warga bee ka neex nga xiim ko jox sa waay. Lii far na fuur na te fees na teg ci selluwaay. Mar naan marul naan warga J'adore a neex waay. Saa boo añee jàpp sa njaax teg sa barada def lewal kuy naan di xaar deuxième sama waay. Mar naan marul naan warga J'adore a neex waay. Lii ku ci ñam daal faaw nga takam ci ku ñamal ba xam. Warga J'adore yegg si na Sénégal. Ñamal ba xam.
Ak warga Zador bu leen neexee ñu troisième jël leen seen temps.